Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement, rawatina di dox ci actualité. Ba tax na gis ngeen nag actualité buñ ko waxee kenn du ci génnee Fallou. Gis ngeen vidéo yi nga xam daf koy def muy viral, son yu neex yi di ci ànd ak Wally Ballago Seck. Moo tax tey ñu seeti ko fii ci koñam, fas yéene Sekk ak moom waxtaan bu briefing. Fallou, noo def?
Waaw, maa ngi fi.
Lay ziar.
Maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Ah, di nuyu fi ma juddoo nii muy waa Lamsar. Ah, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sant.
Dëgg la.
Ak yéen ñi seet si ma tey muy waa Univers Info.
Dëgg la.
Ah, maa ngi leen di nuyu vraiment, di am contentement bu baax.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni temps dafa cher, bu la ko nit mayee rek danga ko ciy sant loolu. Ba tax na tey nag bu ñu waxee Fallou, dañuy wax Fallou ak Wally Ballago Seck. Yéen ñaar lan la duo bi? Ndax boo xoolee Wally Ballago dafa bëgg Fallou ba da koy feeñal, te Wally nax ko ci ay way yombul, lan la?
Waaw, loolu rek mooy comme ni ma ko waxee chaque jour rek, loolu lu Yàlla def la rek, muy yëg-yëg. Moom wax na ko, boo seetaanee vidéo yi mi ngi naan yëg-yëg la, production yëg-yëg la. Waaw, Yàlla mooy def doomu aadama nga gis ko rek bëggal ko sa bopp. Du dama dàqawee ci waykat yi, dama leen a gën, du aussi dafa am leen lu ma leen ëppale. Non, non, ëppale wu ma leen dara, mais saa borom mooy boole ay nit. Yëg-yëg la bu mu am ci man, xam nga. Waaw, Yàlla def ko tey mu tax ñu war ñu def tuyau man ak moom, vraiment mu génn neex Sénégalais yëpp. Waaw, loolu la rek. Waaw, yëg-yëg la bu mu am ci man rek. Waaw, Yàlla def ko vraiment, loolu la waaw.
Ba pare sax flow bi da ngeen dem ba da ngeen nduroo. Nekk bëggante bi, est-ce que nekk bëggante bi moo tax ba des fois dañuy wax naan ñaar ñi bëggante dañuy bëggante ba des fois dañuy gis ci ñoom nduroo?
Waaw, si. Waaw, aussi deret aussi da ciy dox. Xam nga tey Sénégal boo génnee naan Wally sama mbokk la nii nii nii, xam nga dañ tem ñu déggee da ngaa bëgg a bokk wala dara.
Su nekku tamit Fallou dafa rëy.
Non.
Bokk ak nit wax ko dara nekku ci.
Waaw, non, dara nekku ci, mais xam nga tey boo amee foo nekk rek ñëppay bokk bëgg a bokk ak yow, xam nga. Waaw, te tey moom amaana avant muy xam, xamu ko sax, mais avant loolu noonu Yàlla def na yëg-yëg mu gis ma bëggal ma boppam. Waaw, te xamul ne bokk nañ dara, mais suma yaay bokk na ak yaayam, sama papa bokk na ak papaam. Bokk nañ ci lu bari, xam nga. Waaw, tey loolu aussi da ciy joué. Waaw, suma mbokk la, ñoo bokk benn deret. Faramaaren Fallou Faramaaren bi may wax lu ne ci man la, dama faa bokk. Waaw, loolu avant ma koy wax xalaatu moon na sax dinaa dem bay nekk ci Wally. Waaw.
Ñu gis ni moom saay boo ñëwee ci moom bienvenue lay nekk, parce que mbokk la, bëggante dox na seen biir. Mais dañoo gis nga dem seenu Sidy Diop mu am différence bu mag a mag, ndax boo xoolee bi nga ñëwee deful ak duo ak yow, mais plutôt daf la boole Pape bu seen Petit Gallé, daf lay wan ni la doo moromam wala sax duo bi ak moom arrangé wu ko.
Waaw, non, loolu dëgg la. Maa ngi gis gars yi di ci wax, man des fois sax ñi may àndal ñoo mel vidéo yi, mais xam nga tey fi nga dëkk mënul bokk ak foo dëkkul, comprendre nga. Foofu suma kër la. Tey bu ma demee damay diyoog Wally. Seen Sidi Diop aussi suma kër la, comprendre nga. Mais tey Sidi amaana doomu Wally moo ñëw seet si ko, donc moom am na doom, am na ku ne ci ginnaawam ko ko Yàlla booleel, comprendre nga. Léegi tey d'accord naa moom it aussi mu wane ki nga xamante ni moo ne ci ginnaawam. Waaw, parce que ñun ñëpp ay jeunes talent lañ, macha Allah. Muy man di Pape extra keneen, Sénégal dafa bëri xale yu mën a way. Waaw, tey bu ci amee moom aussi man ma ñëw ci soirée rafet na mu woo ki nga xamante ni moo ne ci ginnaawam di ko aw, mu wane ko. Man njortu bu rafet rek laa ci am, amu ci benn problème. Du dafa bañ a diwoo ak man, Sidi amul problème boobu, ñëpp xam nañ ko, nit ku baax la, amul benn problème. Mais tey Yàlla boole na ko ak Pape mu ne ci ginnaawam di ko aw, loolu mu woo ko wane ko, man ak moom ñu taxaw. Tey Pape woy fa loo xamante ni man jaaxal na ma, man woy ma fa loo xam ne jaaxal na Pape.
Waaw Fall, da ngay rafetal nag, ndax bi nga taxawee ni der pour dire vrai, ku xam way dëgg day xam ne nag doo morom Pape. Est-ce que nekku sax Sidi loolu la ragal moo tax mu buux la xale bi?
Non, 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 du loolu, du loolu. Man billaay njortu bu rafet laa ci am rek, da doon wane Pape rek, woo ko ñu taxaw, yaa ngi dégg. Loolu laa ci xalaat boobu laa ci am. Man damay gis gars yi di jox, mais man xam nga yooyu, man ba ma wàccee chaîne ba laa fi mu ne damaa wàcc ne ci yeneen. Man fàtte woon naa ne sax taxawoon naa foofu ak beneen waykat wala dara, Yàlla xam na ko. Vidéo yi laa xoolaat nii rek gis ko.
Kon da ngaa mën a way moo tax considéré woo sax Sidi moom.
Non pas, non pas, non. Boo déggee ma ne la tey polémique bi ci gars yi di wax nii, man dama ci laa ci bàyyil woon ak xel. Ba dama ne woon am envie seeti Sidi yëgal ko événement bi la 10, loolu moo ma fa yóbbu woon, comprendre nga, mais pas leneen, parce que man du ma dem fenn bay sóoraale dara di sóoraale kii wala xam nga tey ku dem seeni Sidi Diop boo woowee Pape mënoo cee jaaxle. Comprendre nga? Parce que Sidi Diop mooy patron Pape.
Dëgg la.
Comprendre nga? Sidi laa seeti, seeti yu ma Pape. Waaw, bu woowee Pape taxaw mu woyal ko.
Loolu rafet dama ci am rafet, da doon wane Pape rek. Comprendre nga, wane ne ñun Sénégal dañoo bëri ay jeunes talent. Waaw, loolu rek laa ci am jot, mais pas am lu ñaaw. Waaw, xam nga nag boo bëggee gis lu ñaaw rek yaa koy gis. Waaw, man nag awma gis-gis bu ñaaw, bu rafet laa ci am. Waaw.
Mais gisoo ni gars yi yaa leen dàq way? Ay ñoom Pape yeeg ay ñoom Sidi, yow gisoo ni yow yaa leen dàq way pire?
Gars yi. Non, maa ngi ci ginnaaw gars yi, maa ngi ci ginnaaw gars yi de. Waaw, maa ngi seen ginnaaw, macha Allah.
Des fois du la dal li nga taxaw comme ni ko Waly waxee, wala comme ni ko Youssou Ndour waxee, maay seen baay. Des fois du la tax du la dal nga way lu neex ba yëg ko.
Waaw, da ngay bàyyi ba nit ñi ne la yaay seen baay.
Mais yow fa des fois du la dal yow nga xam ne ñii li ñuy way dawu sa yaram?
Waaw, man maanaam tey xam nga kenn mënuma nax si way. Waaw, tey man dama juddu ci way, fekk maanaam lu gën a métti suñ ko dañ koy def muy jàng xasida, amul instrument, amul dara, la ngay way ak sa voix normale. Xam loolu moo gën a métti.
Dëgg la.
Waaw, tey boo ñëwee ci maanaam ci loo xam ne dafa am lu lay accompagner, tey nit mënu ci def lu ma jaaxal, comprendre nga? Mais dàquma leen dara, gars yi ñoom ay jàmbaar lañ te ñu ngi ci def leen war. Man maa ngi seen ginnaaw. Waaw, man maa ngi seen ginnaaw.
Mais Fallou, boo ko déggee da ngay sant ci moom benn tarbiyu, benn Baay Faal. Lan la ci yar bi la wala nu mu demee noonu? Maanaam yar bi dafa ëpp sax par rapport ak boo ko xamul nii di ko gis ci écran yi.
Waaw, loolu xam nga nit ni nga ko yaree rek noonu lay mel. Waaw, nit ni mu yaroo, nit mën ngaa juddoo kër goo xamante ne ñëpp ay bandi lañ, amut ku baax. Nga yoroo foo xam ne ñu baax lañ baax. Mën ngaa sa papa mën na baax, sa yaay baax, nga juddu bon.
Dëgg la.
Parce que fa nga yaroo moo tax. Waaw, waaye nag alhamdulilah ba dañoo juddu fekk lépp ñëpp baax, ñëpp am taalibe. Waaw, ma juddoo ci kër taalibe, kër géwél gu rëy, ñoo xam ne fi ñu dëkk kenn mësu leen dégg ci coow. Yaa ngi dégg, mosuñ ñoo kalaame ne dëkkandoo yi dañuy lii wala dara. Jàng xasida la ñu xamee ak am jàmm. Man rek maa ci ñëw rek dugg ci musique bi. Waaye suñ kër amul ku ci ne ci musique, man rek maa ko ci def.
Mais bi nga koy def metti woon na commencement bi, au début?
Waaw, métti woon na tuuti.
Am na ñu bëggul woon.
Sama papa ak sama yaay yëpp au début ñoom bëgguñ ko woon. Waaw, parce que xam nañ li ci ne. Tey boo ci duggee, ñi ngi naan boo ci duggee da ngay def lii, da ngay xama mën nga bon wala mën nga nekk ci xama nekk beneen nit. Mais tey nit yaay bëgg a bon rek bon, boo bëggul bon moom doo bon. Waaw, tey ba tey maa ngi seen wet, maa ngi ci keppaar gi, génnuma dema fenn. Su ma géejee lu mu guddi guddi suñ kër laay fanaan ak ñi ma dëkkandoo. Waaw, tey loolu la rek.
Mu mel ni ni ngay waxee dafay am benn complicité buy dégager sa diggante ak sa yaay.
Waaw, si, sama yaay sama xarit la, sama gaañ la. Waaw, man ak moom ay gaañ lañ, man ak moom ay gaañ lañ. Sama yaay sama xarit la. Sama xarit la.
Doo ñu rencontré benn anecdote boo xam ne dund nga ko ak moom, mu nekk loo xam ne mënoo ko fàtte, genre daf lay marqué ba nii nii sax des fois boo ko xalaatee mu marqué la?
Non, bëri na, bëri na, bëri na. Xam nga tey naa ci mën a bañ a expliquer lépp, mais tey bu sa yaay defee benn geste ba sa papa woo la ne la gërëm naa ko, suma yaay gërëm na ko, sumay famille gërëm nañ ko, nekkatul suma jabar, sama yaay la.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga tey bu ñu la waxee loolu rek yow sa xel mën na dal. Xam nga, waaw, tey loolu la rek. Moom li mu def bari na, mais li ma ci marqué mooy ku la woo sa waajur bu góor woo la ne la sa yaay gërëm naa ko, xam nga sama yaay la, du sama jabar.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek doy na, loolu doy na lépp. Waaw, te sama xarit la, sama sëriñ la. Waaw, man ak moom amuñu na boo lu mu bëgg laay def, lu mu bëggul du ma ko def.
Mais nee neen dafay maanaam dafa am sensibilité boo xam day jooy ngir yow, boo génnee sa xelam du daal.
Waaw, moom bu ma demee jeu ji tant que ñëwuma du nelaw, moom sama papa yëpp kay. Waaw, parce que benn doom bu góor la ñu am mooy man. Moo tax te boo dugg am na ci yenn yoo xam boo ci duggee ñoom buñ sañoon sax du ma def musique, damay xëy ñu may gis, du ma génn kër gi, du ma def dara. Ñoom loolu moo leen gënal. Même bu ma jeu jur sax guddi gi buñ génnee dem fenn de appel ba ni nga ñibbisee. Waaw, man nag chance boobu la am quoi. Waaw, chance am kilifa. Waaw, loolu chance boobu la am, moo tax yu bëri doo ma ci dégg. Waaw.
Ci sensu am kilifa boobu, instant bi macha Allah maa ngi naan succès bi dina yéeg. Ah, gars yi ñi ngi koy xam. Pourquoi pas génnoo banlieue bi dem uti sa appartement wala soit dem foo xam ne fooy mooy gën a jige studio bi pour nga nekk à l'aise voilà? Lan moo waral lool? Parce que ñu bëri dañ koy seetlu ci artistes yi tey bu ñu nekkee benn level bi, nekk ci banlieue, dañ naan guddi bi fii wóorul nangam nang, dañuy préféré génn au south. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga te nit fi nga juddoo liñ naan xar day am gétt, waaye nit tamit da ngay am gétt. Nit tey du day naan yomb na nii rek naa dem. Da ngay bàyyi ba mu jot. Bu jotee te man tey bu jotoon moo war a génn ba war a jëli appartement, Man ak sama yaay ak sama papa ñoo fay nekkandoo ko. Waaw, parce que Non, góor laa, man awma problème boobu, awma problème mu ànd ak sama gars yi génn dem feneen, parce que góor dëkkul fenn.
Mais góor nga te nekkoo xale.
Mais ma demoon ba war a jël appartement, dama koy bokk ak ñoom, parce que nit da ngay am kilifa. Waaw, te ku wéet def li la neex, xam nga, te ñun ñëpp ay góor lañ, xam nga. Donc mais am na loo xamante ni lu jot la, bu jotee dinaa ko def. Mais comme nii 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 damaa ne ci yoon. Waaw, dafay laaj ma jege leen, parce que ñoom seen ñaan ak seen kii am na njariñ ci man quoi. Te di génn rek say waajur ñaanal la, dara ëpp ko doole. Waaw, loolu la rek.
Tey sa diggante ak yeneen artistes yi, ku ci mel ni Papa Nouhoum et consort, Pakaay, ñooñu. Sa diggante ak ñoom tey lan nga ñuy wax? Ndax boo xoolee tey jii nii, maanaam Papa dem ngeen ba bokk yenn affaires yi, rawatina sax koñ beeg yooyu ak endroit bi ngeen nekk, te xale yi nangul nañ ko, moom it dafa mën.
Non, aca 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 aca, non, aca aca, baax na, non, aca.
Est-ce que du am concurrence seen diggante?
Jeune talent yi moom, macha Allah, ñëpp mën a way.
Papa du jeune talent.
Ankay, Papa xale bu mën a way la. Ñun ñëpp tey bu ma limee damay juum, booy nekk ci fii ci aar bi, boo yëpp dañoo mën way. Papa rek nga ci xàmmee bëri na, barki Seydina Muhammad.
Mais sa relation ak moom, gars yi ne nañ kiiwul de.
Nice, Papa suma waay la, suma xarit la. Papa Nduxum, man ak moom dañuy déggante, Yàlla xam ne dañuy déggante téléphone. Yaa ngi dégg, Yàlla def na ci moom loo xamante ni def ko ci kenn, Yàlla def na ci man loo xamante ni def ko ci kenn. Tey ku nekk am na loo xamante ni Yàlla may na la ko, may ko sa morom. Comprendre nga? Tey Yàlla moo bind te yamalewul. Yaa ngi dégg, am na lu Papa am Fallou amu ko, am na lu Fallou am Papa amu ko, ak yeneen jeune talent yi fi nekk. Comprendre nga? Mais man li tax du ma ci am réeroo ak kenn mooy man du ma bàyyi xel ne am naa ci dendale wala am naa ci koo xamante ni tey concurrent bi nit ñi di wax, man bàyyi ma xel.
Mais concurrent taxul nga bañ nit, mais plutôt da ngay xool noo supérieur wala noo kii, parce que concurrent.
Waaw, non, si kër sax day am concurrent.
Merci.
Yaa ngi dégg, mais day def day fekk yow nga bàyyi ko xel. Comprendre nga? Xam nga nit ñi mën nañu wax
Kon daal papa Fallou bàyyiwul xel sax papa.
non, man maanaam suma xarit la, mais bu dee ci côté musique, Yàlla xam ne du ma toog sax di ci bàyyi xel que sama yoon wala dara, parce que man fi may daw, man kese maa fa mën daw.
Mais des fois duñ la xëcc ci côté ni la yaa ko mën a waay, yaa ko dàq way booy bi.
Waaw, xam nga tey am na ñoo xamante ni Fallou rek lañ jëm. Bu Youssou Ndour taxawoon sax, Fallou moo leen dàq way ñëpp.
Dëgg la.
Comprendre nga? Am na ñoo xam ne Papa bu ma taxawoon di way lu gën a neex ci àdduna, Papa Ndour moo leen di gënal, parce que mooy way ku nekk ak sa waykat. Am na ñoo xam ne su ma taxawee Ouzin Keita way, ma way, Ouzin Keita moo leen di gënal, parce que moom lañ bëgg. Ku nekk ak ki la gënal. Te nit doone ko far force danga may bëgg. Du ma dem ci fan Papa Ndour ne ko force danga may bëgg. Doo dem fan Fall ne ko da ngay bëgg Papa Ndour par force, xam nga lu mënu nekk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais man su ma ñi nga xamante ne bu jot nañ ma bëgg, xam nañ ne man fi ma nekk, man fi may daw, man beneen booy mënu ma fa fekk. Man kese maa fa mën daw.
Ah, kon suñ la déggee papa, ay ñoom papa ñi ay booy lañ.
Ñun ñëpp ay booy lañ.
Fi ngay daw buñ fa dawee ngero.
Ñun ñëpp ay booy lañ, mais tey man am naa esprit boo xamante ni gars yi foofu duñ fa daw, foofu man rek maa fay daw.
Waaw.
Ñoom nag fi ñuy daw, ñoom peut-être ñoom xam nañ ko, mais man moom fi may daw moom, bu wax dëgg Yàlla, buñ fa dawee moom, wax dëgg Yàlla moom, waaw, naa dañuy gaañ, waaw.
Waaw, gaañ. Pagaye Mbaye nag, ndax boo xoolee dañ naan moo wane Fallou, mais bu dee bëgg ngaa dégg dëgg moom sans Fallou moom doo gars yi duñ ko dégg, ndax boo xoolee son yi def it yëpp da ciy ànd ak Fallou. Moom la xale di challenge, moom moo gën a neex par rapport ak moom kese ak son. Te instant est-ce que sa temps may na la nga nekkati ak moom, parce que ak répétition yeeg yooyu?
Waaw, Pagaye, xam nga Pagaye avant Fallou def na lu ne. Waaw, Pagaye avant Fallou def na lu ne. Bi muy génne ay son yi def it boobu, man maa ngi ci kermesse di ko fecc. Namaraay bi muy génn, maa ngi ci kermesse di ko fecc ci team yi. Boobu xalaatu moon ne sax naa xam Pagaye. Comprendre nga? Te son boobu noonu yaakaar naa 11 millions de vues la am, xaw ma 12 millions. Xam nga? Kon kooku avant Fallou mi ngi def li ko war. Man damaa ñëw dolli. Man mi ngi koy waxee, bi ma ñëwee ci groupe bi, indi naa sama touche bopp boo xamante ni Fallou moo ko fi indi. Waaye moom am na lu mu def ci man loo xam ne Pagaye moo ko def ci man, muy daf ma wane. Xam nga? Te loolu yombul. Waaw, tey Yàlla mënul wàcc wane doomu aadama, waaye dafay am fu mu lay jaarale. Waaw, te Yàlla jaarale na ma ci ay loxoom, mu wane ma àdduna, def ci man lu bari, ma jàng ci moom aussi lu bari, fulla gu bari. Ak Pagaye mosoo ko dégg ci coow, mosoo ko dégg ci ay cokkaas. Pagaye du toog di wax ci artiste wala dara, moom ci feneen lay daw moom. Waaw, te day musique moom, fowul, musique originale lay def.
Mais rythme bi ngeen nekk bokkul, parce que boo xoolee da ngay way, moom day taasu.
Waaw, non, si man ak moom Pagaye sax wax, man ak moom du dem. Moom xam na ne suñ sama ànd ak moom mënul gudd. Waaw, parce que tey waykat laa aussi, moom ku ne jaar na ci ginnaawam. Pagaye artiste bu ne jaar na ci ginnaawam, te bu la waree ñaanal daf lay ñaanal.
Donc maa ngi ànd ak moom, su ma waree jógee ci groupe bi day rafet, daf may ñaanal ba pare man door a dem. Xam nga bu jotee rek day yomb. Waaw, mais ba tey nii maa ngi ànd ak moom. Waaw, ba tey maa ngi ànd ak moom.
Mais instant bi est-ce que loolu nekku sa xel nga jéem a ranger wu sa côté, def sa job, sa musique mu dem?
Non, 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 loolu nekkul sama xel. Loolu tey li nekk sama xel sax bari na, li nekk sama xel bari na. Tey ñaan naa Yàlla bés ñëw ma am sama groupe bopp, loolu maa ngi koy ñaan suñ borom. Waaw, mais instant bii nii maa ngi liggéey te yàqulu ma dara, ma ak moom yàqulu ma dara. Waaw.
Mais instant yi buzz bi na nga koy dundee ak xale jigéen ñi? Parce que bàyyiwuñ la nag, pour le dire vrai.
Xale jigéen.
Waaw, buzz bi na nga koy dundee ak ñoom?
Waaw, maa ngi koy dund ak ñoom parce que instant bii nii ñoom macha Allah, tey xale jigéen ñi mën naa ne ñoom ñoo la mën a yóbbu fi nga bëgg a dem ci benn côté. Waaw, parce que tey relation comme
Non, relation laa wax. Maanaam des fois ñu cokkaas la, dama koo bëgg, xale yëpp daw ñëw si yow.
waaw, tey loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk parce que góor laa te macha Allah nag dama boo, dama rafet, dama jantal. Ah waaw, man bu ma taxawee ci chaîne ba def samay bagage rek, moom koo mënti doon moom da ngay barde.
Ah, kon dégg naa la. Kon yow boo nekkee seet da ngay charmer, da ngay jàpp xale di ko charmer.
Laay man sama yar gi nii ak ah man bu ma téyee micro beneen fan la yar gi nii ne bokkul ci chaîne de.
Ah.
Déedéet, foofu moom moo fa taxee lu ma neex laay def. Xam nga sama liggéey laay, kii dañuy caméra nii fi mu ne ci liggéeyam la nekk.
Dëgg la.
Xam nga du dox ci mbedd mi nii ku mu romb filmer la. Waaw, mais daa nekk ci liggéeyam fi mu ne lu ko neex lay def, mooy xool lu ko neex mu jël, lii mu dagg, lii mu def. Waaw, bu ma nekkee ci sama kaw chaîne nag maay diriger, maay def lu ma neex.
Bëri ci tër gi ci waale gi dafa mel dafa nekk ci yow.
Waaw, bari tiitar xam waa xaw a waaw caaj ji. Waaw, yow déggoo li ma la wax. Waaw, à part Wally Fallou la, loolu ñëpp xam nañ ko.
Ah.
Waaw, bu neexee Yàlla loolu féete na bor.
Kon léegi Sidi day puus.
Sidi ah man daal li ma la wax wax naa la ko.
Waaw. Ah, parce que dañ naan Waly, Sidi, Pape Diouf, yow nga ñëw dindi fi loolu mu set ni à part Waly Fallou la.
Waaw, loolu de laa gëm moom, barki Sëñ Tuubaa, man loolu laa gëm de.
Waly moo la ko wax wala da nga ko analyser wala sa gëm-gëm la yow?
Sama gëm-gëm la. Waaw, xam nga Wally bu ma ko waxee te gëmuma ko amul sens. Waaw, mais man maa ko gëm ba pare. Waaw.
Kon tey daal ay ñoom Pape Diouf ak Sidi buñ taxawoon ak yow, buñ la romboon tey nga kii leen.
Ankay ñooñu ay kilifa lañ, ñooñu def nañ lu ne. Ñooñu def nañ lu ne ci aar. Waaw, te cër boobu dama leen koy jox, seen cër la, ñoom ñoo ko moom. Mais à part Wally, Fallou la.
Mais dañuy wax ni Fallou c'est l'ami des jeunes filles.
Waaw,
Rawatina sax des fois nee nañ mère yeeg ñi nga xam dañoo laa raw âge yooyu dañuy ñëw bëgg a nekk ak yow.
maire kay bàyyi ko paa yi ngeen ak ñoom rek. Man xale laa, man xale yi la, man ci xale yi rek, man nekkuma ci maire yi de. Maa yee maire, da nga maa dégg ci maire.
Mais ñoom lan lay bëgg? Dégg naa nag ñoom yow rek la ñuy topp mère waaw.
Maire yi ah man de topp ma leen.
Mosoo ci am benn bu lay kii?
Man
Parce que boo xoolee ñoo yor financement bi.
xanaa gisoo le, xanaa déet, financement bi gën a neex kay mi ngi ci Yàlla.
Non, comme par exemple dañuy ñëw rek fekk la fi daal lay këf dem ut appart, ut oto, ut instrument yi yëpp, sa besoin yi nga soxla yëpp ci musique ñu teg ko.
Waaw, loolu nag damay ñaan Yàlla musique may ma ko. Xam nga tey nit mën nga nekk ak jigéen, yaa ngi dégg, mu bëgg la, defal la lu ne, loolu dafa yàgg ci aar loolu, yaa ngi dégg, mais pas ay relation ak ay génn ak yooyu. Waa tey
Yow mère bu jàppoo sa coppati nii wax la ko doo ko kii.
man maire yi ñi ngi jàpp sama coppati, man maire yi ma fi, man maire yi may topp bari na de.
Waa léegi yow lu tax doo delloo loolu?
Lu tax ma leen di topp? Man dama laa nuru kuy génn ak maire. Man gisoo leer gi ma àndal xanaa? Man boo ma gisee leer gi xam ne lii du leeru maire, xale bu ndaw macha Allah, musique rek laay topp, topp ma leneen. Waaw, topp ma maire de.
Ndax boo xoolee non, damay laajte, man damay laajte rek.
Wala yow da ngaa xam la déet.
Xam nga tamit dafay bëri ci genre yi, ndax boo xoolee lu ëpp ci artistes yi, maanaam am na benn génn boo koy génne, ñoom dañuy am complexe genre xale yi dañuy bëgg duggante ak yow, ndax dañuy xam ne da ngay soxla lii, da ngay soxla la, ñu ñëw di la jéem a côtoyer pour jéem la indi yenn yi.
Waaw, ah
Parce que ndax imaginer fii tey bu ko fekkoon ak Fall ni mu toogee nii rek nga jox ko benn 2 millions ni ko appuyé naa la pour musique bi.
waaw, non ah non su ma dama koy jël.
Ah, mais 2 millions yi doo ko jël ci pour musique, mais après da nga yaa am gën a xam relation bi day daw de.
Déedéet, boo ko indee jox ma ko pour musique, ma jël ko ngir musique, mais boo ko jëlee ngir leneen ma bàyyi ko ak yow ngir loolu nga dem.
Ah yaa ni wax, yaa wax taxaw nga ni damaa boo, léegi bu ñëwee teg ko ci boo bi nag.
Ah ma delloo la ko ci boobi rek. Man loolu, man loolu du ma ko jël, man loolu amul sax, demal ma ñëw, nekkuma foofu, déggoo ma la xanaa. Ah yow da ngay jël, ah jëlal laay jëlal lu neex, musique day fay.
Mais yow loolu di koy wax ne rek gars yi dañ koy wax ni ci caméra yi, mais bu ko fa fayoon ñu jox la ci perte, man gëm naa ne mooy loolu.
Ah yow loolu nga gëm yow.
Ah, dama ko parce que bëriwul artistes yu koy échappé.
Yow da nga isa mos nga. Ah man de échappé naa ba du sonn, barki Seydina Muhammad.
Man sama téléphone bu ma génnee àdduna tukki. Barki Serigne Touba.
Mais lan la, yar bi la wala lan moo tax nga leen di daw wala dara?
Ah non, du yar. Xam nga nit boo bëggee dara foog nga def dara. Waaw, tey nag nga aar boo ci duggee ngir jigéen da lay jox jigéen ba nga sonn. Boo ci duggee ngir jigéen da lay jox jigéen ba nga doyal, mais boo ci dugg da ngay ni da ngay am objectif. Waaw, tey nit boo duggee ci dara da nga ciy dugg ngir tey aar lim la mën a may ci kanam moo ëpp fuuf li la gars yi di jox nii.
Dëgg la.
Waaw, parce que musique métier la. Te teral na ku ne. Teral na ku ne. Tey kër yi gars yi am ci nii ak oto yi gars yi am ci, tey ñun war nañ ko mën a am vraiment. Tey ñoom ay nit lañ, ñun tamit ay nit lañ. Comprendre nga? Waaw, tey bu ñun bu ñu dayee foofu war nañ mën a am loolu, am ci xale, am xale bu ndaw bu rafet takk ko. Waaw.
Mais tey dañoo signaler que ni Fallou dafa nekk koo xam ni maam sax teewagul dara, mais dafa am esprit de partage. Gars yi ne nañ boo demee jouer, soo ñëwee bu nekkee 50 000 lépp ngay joxe, yow benn mille ngay dugg sa kër. Lan la lool?
Waaw, loolu nag moom, loolu moom yàgg na ci man. Loolu moom man mënuma téye, man mënuma téye xaalis. Moo tax Xaadim chaque jour mu xuloo man, doo gaawam xaalis nii sangam nangam. Ma ne ko non, man noonu laa mel, man mënuma téye. Man bu ma déggee nit di jàmbat sax damay am lu ma métti. Des fois damay abu nit sax maye, damay abu ñu al ma maye, su ma paree du ma am lu ma ko fayee. Waaw, man noonu laay def. Maye moom sa maye moom may numéro 1. Maa dàq maye ci àdduna. Loolu moom nangu naa ne waat yëkkati sama loxo di waat ko moom.
Ci lu nekk ci yow naturellement.
Waaw, naturellement loolu moom.
Parce que artiste tey bu ñuy dem lu ëpp xaalis la, ndax boo xoolee sur scène sax dañ lay may xaalis, ñu ko xool nu ñu koy këfeek nu ñu koy dugalee seen poche. Yow buñ la ko mayee, yow soxla woo ci.
Non, man am na programme bu ñu doon joué, du ma tudd benn kilifa, ñëw fa di may xaalis su bari, woo musiciens yi, gars yi daw bàyyi fa sabar yeeg lépp, ma taxaw fi ma taxaw, mu woo ma jox ma li ëpp lim leen joxoon, ne ma ko am fulla nga, ne ma ko am fulla nga, jox ma lu ëpp lim leen jox. Waaw, mooy tey nit da ngay diñ sa bopp. Loo war a lekk rek ngay lekk, loo warta lekk doo ko lekk. Waaw, man foofu laa nekk.
Tey ngay wàcc événement boo xam ne yaa ngi koy waaj le 10 incha allah. Nga choisir def ko sa koñ, gratuite, mu nekk deuxième édition. Tey lan moo tax gratuit boobu nga woote ko? Parce que ñu ëpp bu ñu daan def programme dañ ciy xaar xaalis, xaar ci comme boo xam day dem kër ga, mais Fall daf ko ñëw woote gratuitement. Lan la sa digganteeg waa Lamsar?
Waaw, loolu fii laa juddoo, moo tax fii laa xam. Te aussi nit fi nga dëkk rek fa ngay tiitaroo, balaa ngaa tiitaroo fenn, te balaa ñeen di la gëm fi nga juddoo dañ lay gëm ba pare. Donc fii laa waye kermesse, fii laa waye tànn biir, fii laa waye mariage, xam nga. Kon su may def bés fii laa koy defee. Waaw, def naa ko daaw le 10 mai, dama koy defaat ren le 15, le 10 mai bi muy deuxième édition. Le 15 bi passé aussi defoon naa fi yendu Chez Ngor fi, def ko entrée waa Lamsar wuyu si ma, mu fees del, xam nga. Waaw, looloo tax nag ma defaat ko fi ren deuxième édition. Bu troisième édition bi ñëwee nag ñu xool nuñ demee Grand Théâtre wala CICES wala Bercy. Maa ngi xool daal, waaw.
Mais ñu gis nga ci sarga ki nga xam ni moo di Baye Zale. Pourquoi pas Wally?
Waaw.
Parce que gars yi doon nañ xaar lool.
Waaw, xam nga tey nit dafa am loo xamante ni dafa rafet. Waaw, te Baye Zale dafa def loo xam ne yombul. Waaw, mooy moom moo tax moom moo ma yóbbu ci Wally. Waaw, parce que moom laa xamee TikTok, moom moo ma message, xam nga, ma dem fa, mu ne ma woowu ma la ngir dara, signaloo ma la contrat, defloo ma la dara, dama laa gisal sama bopp, xam ne am nga avenir, ma bëggal la sama bopp. Xam nga, def acte bu nice, xam nga ànd ak Wally rek neex na. Waaw, tey di nekk ci liggéeyu Wally rek, maanaam am na lépp. Waxuma la xale boo xamante ni kenn xamu ko, sama genre gi defagul dara, nga nar ci toppaat di kërti kërteeg di ci sonn, yow yaa ci perte après. Xam nga fay gi mën naa muñ ci kanam, comprendre nga. Tey kooku noonu dafa ànd ak yow rek ngir yàlla tax, xam nga. Waaw, mu def lu rafet nag vraiment. Dama koy tey li ma Wally defal du ma, maanaam Wally dinaa ko ci sante, waaye Baye Zale laay gën a sante ndax moom moo ma yóbbu ci Wally. Xam nga, waaw, looloo tax ma koy sargal, xam nga, def ko nuyu des Faramareen, xam nga, loolu moo tax.
Bëggoon ñëw rek ci événement bi, yaa ngi ci biir, ndax boo xoolee Fallou mi ngi kii nu ñu ko xatee xaalis mi ngi wax ni que ni le 10 lay am fii ci Talikaro bi en face kër waa Kër Fëgala.
Kër Fëgala.
Boo ñëwee ban heure la ko programme bi di commencé?
Waaw, loolu après dama ci bàyyi di jëmoo moom mu def ci communication. Après moom bu ñëwee dina ci def
communication. Jox ko mu wax ñu date beeg yooyu.
Acca.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waa Univers Info, di leen siyaar bu baax a baax. Ñu ngi gis liggéey bi tamit mi ngi naaj bu baax a baax. Waaw, comme ni ko Fallou waxee rek, le 10 bi incha allah, le 10 mai la deuxième édition la nuit des Faramareen, ko defee Telikaro en face Galle Fëgala, Fëgala mbër moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, di si woo fans yi rek, di si woo tamit melomaan yi surtout quoi, yéen ñi bëgg a dégg musique, yéen ñi bëgg a dégg way.
Dañu bëgg leen a woo, bëgg leen a présenter ki nga xam ne moom mooy Fallou Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise. Tey doomi Lamsaar la, doomi Poste Thiaroye, doomi Diamaguène, doomi Sicap Mbao bloc 16 bi ak doomi Thiaroye sur Mer. Ndax tey Thiaroye sur Mer la yaayam jóge, baayam nekk fii Lamsaar, kon fépp la. Tey muñ nañ tamit ba géwël la, waaw, day représenté lépp. Tey boo demee si lébu gi da nga ko fay fekk. Tey boo ñëwee seen caali Demba Seen waaye de baytil ma jigéen boor, aadi ma jigéen boor mi ngay taggee Waly, moom la ñuy taggee ay maamam. Moo Waly ñoo bokk benn maam si wàllu ndey ak si wàllu baay si seen caali. Mère Ndogay mi nga xam ne moom mooy yaayu Assane Ndiaye, fii si kër gi la nekk. Moom ak maamu Fallou mi mère Donde Seck ñoo bokk benn famille la bu jege sax, bu jege. Moom xëy na moom du si mën a wax lu bari. Waaw, comme tey ñun ñu magam topp histoire bi tamit xam nañ mën nañ si wax lu bari parce que fekke nañ lépp. Tey comme moom ni ñu koy waxee, ñoo ko dugal ci aar, sentiroon ko, xam ne kat kii war na doon quelqu'un ci musique bi. Ñu yëg loolu, fil ko, di ko toppatoo ba léegi nii, macha Allah, di nekk ak moom boobu ba léegi ñu ngi siy nekk, di ko jàppale, di ko guddigal, di ko bëccëgal pour uniquement, yaa ngi dégg, suñu objectif mu atteindre ko quoi. Ba ni ko Waly gisee soxla ko ci côté tamit boobu ba léegi ñu ngi koy rafetal. Te d'ailleurs incha Allah Waly def nag moom benn featuring. D'ailleurs keroog si le 12 bi présenté na leen benn single, te incha Allah ñu ngi préparé clip bi. Te xam naa ne après concert bi incha Allah ñu présenté leen gars yi clip bi.
Mais lan nga gis ci Fallou ba dugal ko tey ci way ba intégré ko?
Waaw, moom yëg-yëg la, tey du Fallou kese.
Mais ci moom.
Xëy na moom moo si génn gum boobu léegi.
Lan nga sant ci moom ba fixé ko ci mu ñëw way?
Waaw, xam nga tey ñun su kër googu lañ ci maag magam, ay magam ñoo bokk, ñoo ànd, ñoo jàngandoo ba léegi, ñoo bokk benn alxuraan bu ñu jàngandoo. Ay magam man kër googu moom yaayam ba mu ñëw si kër googu boobu ñun ay xale yu ndaw ndaw lañ fa la ñu fekk. Benn magam bu ñu naan Maxari muy jàng xasida doon ko awu moom mii, ak benn magam bi ñu naan sëñ Maas ki nga xam ne tey mooy Xaadim Géey bu sotti, ak sëñ Mbàkke ñoo jàngandoo benn alxuraan. Tey ñu xam ko bu baax a baax ndax moom ay nijaayam, tey nijaayam moom bokk nañ ñi dàq tëgg fii Sénégal muy Jiili Sekk, ak beneen nijaayam boo xam ne dafa gaañ, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Ay batteur lañ muy Mor Seck, te ñu ay batteur yu mag lañ. Kon kii nii rek la mën a mel, maanaam dafa war a woy, te woy bi tamit ñëw ñu rek dafa da ngaa war a woy. Xëy na yëg nañ.
Daan wayantu ci kër gi wala?
Daroon woyantu. Man dama doon animé kermesse, su ma animé kermesse léegi man dama koy woow ji fexe ba jëlu, su ma ñëwee day xëccoonteeg man, dama doon ko ñëwal nit ñi xam la. Ñëwal boobu ay 2019 2018 léegi man dama koy fexe di ko ji muy daw si biir nit ñi ne ko ñëwal nga woy. Temps mi ngi woy son Maysa Njaay bi, saa waaji saa waaje, mën ko lool, mën parole yi. Yaa ngi dégg, benn jour ñuy animé kermesse si buntu këram di woy di woy, léegi dugg si yaayam di tagg yaayam di tagg papaam. Léegi yaayam di jooy si biir, papa ji tamit di jooy si biir. Mu ne papa ji man damaa bëgg a woy. Ma ñëw ba si papa ji, ma ne ko bàyyil sa doom ji woy. Léegi comme papaam moom dafa am kilifa te kër gi yëpp seeneen ñi ngi leen di gis ñoom ñëpp benn kilifa la, ñoo bokk fi ñuy rootee, muy sëñ Modou Faye. Mais si wàllu kilifa la si diine yi fii neen fii la nekk, Gueule Tapée la nekkoon, léegi mi ngi Touba. Ñu ànd ak moom ñu dem ba Gueule Tapée, ñu ne ko ah sa ndongol dafa àll neen dafa bëgg a dugg si musique. Mu ne benn la, mën naa dugg, jox ñu si ndigal. Moom ndigal la ñëwee si musique. Boo gisee yi ngeen di dégg yenn artistes yu ndaw ndaw doo leen ko si dégg. Tey li gën a yéeme mooy ba léegi nii moom si kër famille bi la nekk, te seen famille maanaam kër foofu noonu kër daara la, daara la, te ñëpp am jom, ñëpp ay liggéey, ñëpp am jom. Tey moom mooy seul artiste boo xam ne boobu ba léegi li ko Yàlla defal ci succès yëpp, boobu léegi mi ngi dëkk ak ay famem, dëkk ak ay njabootam. Fallou néegam lu mat presque 15 personnes ñooy fanaan si biir néeg bi, te du doo xam ne ñu bokk ak deret de, déedéet, ay xaritam intime lu si mel ne ay ñoom Assane depuis ñoom jamono Big Team ba léegi ñi ngi ànd ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam kër gi daara la. Tey moom bu yoroon 50 000, bu ko yoroon léegi 21 heures balaa 22 heures 50 000 yi jeex na si ñim nekkal.
Tey naqara naa liggéeyal moom Fallou?
Non, naqariwul liggéey. Xam nga ay nit ñu bokk ambition, li Yàlla di wax ne bu ma su ma créé dara rek am na lu tax ma créé ko. Maanaam mbooloo moo gis muy ànd am na lu fa Yàlla namm. Te mbooloo moo gis am na fa benn biddéew, loolu dañ koy nangul ñëpp. Comme ni waa Faramare nangulee ne Wally Seck mooy benn biddéew bi. Yaa ngi dégg, tey moom naqaru àndal ba dafa gëm boppam. Moom boo fi nekk di laami soo nii sax comme ça ñu ne lii mën nañ ko def di sikki sàkk danaan mën nañ ko def, c'est possible. Léegi nag Yàlla daf ñu may dem ñun ñëpp ay gaynde lañ. Maanaam mën nañ song projet million, même bu 50 000 nekkul suñu poche dinañ atteindre objectif bi. Parce que ñun noonu la ñuy doxee.
Tey en tant que frère nga dugal ko ci tey, lan mooy conseil bi loo koy bàyyeel?
Waaw, conseil bi ñun chaque jour ñooy nekk, ku koy seet sax dañuy xam ni kan la.
Yaa ngi dégg, mais man du ma bàyyi.
Non, dafa mel dafa doy waar nag de.
Man problème bi mooy man gisuma Fallou, gisuma staru Fallou.
Bëriwul tiitar. Dafa bëri tiitar tamit.
Waaw, du ñàkk tiitar boo après day ci wax. Maanaam man gisuma staram, man Fallou laay gis si moom, parce que ñun maanaam dañ ko tàggat.
33.
Tàggat bi mooy 2019 la fi ñëw, 2021 ci la Covid bi. Moo ak Babacar, mais dama doon tëj 24 heures sur 24 ci place bi. Am na ay aiguilles yi muy jaaxalee gars yi. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp foofu la ko tàggatee.
Macha Allah.
Te boobu léegi nii lii rek la ñuy gis. Te bu demoon ak yéen ci traditionnel bi, ñëpp bàyyi ko. Te li may wax Sénégal, billaahi wallaahi taalaahi, dama koy waat, ki woygut lim leen génnal tuuti la ceer la. Te Fallou ba léegi nii am na succès te amagul clip.
Ouais.
Am na succès amagul album. Am na succès amagul single, te mi ngi doog a am single. Mais yàqamtiwul dara, parce que ñun juguñu pour def buzz, dañuy def carrière. Il faut que mu am différence ak gars yi li fi ne. Ñun ñëw ñu di woo nit ñi di ñun dañuy maanaam ñun carrière la ñuy def ba te ba léegi mi ngi jàng. Yàqamtiwuñ si dara, te incha Allah ba léegi mi ngi jàng. Te boo xoolee liggéeykat yi rek ak liggéeykat yi ñoo mën a ànd. Ñu dañoo toog suñ côté rek di liggéey.
Dëgg la.
Tey boo xoolee Wally Seck, ñëpp a ngi riir di dem si kaw seenam. Fallou musul yéeg ba ni ko Wally Seck di woowee, musu ñëw dem pour chercher pour yéeg si concert Wally wala concert yi keneen ak keneen, parce que loolu lañ gëm, loolu nijaam def si moom, loolu lañ def si moom. Yaa ngi dégg, gëmal sa bopp li nga nekk, gëm ko, te incha Allah dina ñëw. Parce que moom mi ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Li ma lay wax ni jiitu na 6 ans fi mu toll nii yëpp dañ ko doon wax te duñu wàlliwu, duñ dara.
Dëgg la.
Maanaam gëmal sa boo gëmee sa bopp, lépp dina ñëw.
Incha Allah.
Waaw.
Jox ko mu daal di tàggoo tuuti.
Waaw.
Ndax boo xoolee moom soo biisul artiste la boo xam ne soo biisul.
Lu may showbiz, maa ngi showbiz de, yow comprendre sax.
Xanaa lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi di jox ñëpp rendez-vous rek incha Allah la 10 incha Allah. Maa ngi ci woo ñëpp, ah, képp kuy bëggee Fallou, ah, ñuy def Faramareen, képp kuy Faramareen incha Allah maa ngi lay jox rendez-vous incha Allah. Boo ñëwee di nga fekk, di nga fi gis musique, di nga fi fekk ay way, di nga fi fekk spectacle, ah, show, lépp mi ngi fi incha Allah. Waaw, le 10 ah. Waaw, sama gars yi di leen sant rek, ñoom samay gaayan lañ, ñi samay waay lañ, man ak ñoom ñoo bokk benn famille.
Xaadim l'infatigable.
Ah, Xaadim, Assane, Galaay, Mbay, Babacar, xam nga kay di ataaya, Omar Faye le petit gars, DJ Ivo sama DJ bi, ah, sama waay la.
Xaadim.
Maa ngi jox ñëpp daal rendez-vous incha Allah la 10, ñëpp ñëw.
Aimez, liker, partager ngir mën a jot émission à temps réel. Merci beaucoup, Amath.